Leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Kii di Abass Fall da ko personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, di actuel maire bu ville Dakar, fësal na ay kàddu daal di koy jëmale si lu sabab moom ak kii di Waly Diouf Bodiang, di directeur général bu port autonome bu Dakar, di topp ak roy coûte que coûte premier ministre bii di Ousmane Sonko. Si li ni mel, kii di Abass Fall ne benn bés dafa toogoon moom ak président Ousmane Sonko ak Waly Diouf Bodiang, ñu daan waxtaan si lu sabab kii di Ousmane Sonko sampoon akub syndicat ci biir impôt et domaine. Ne si li ni mel, Ousmane Sonko lu mu leen xamaloon moom mooy que ne benn bés dafa demoon di saytu akub entreprise en tant que inspecteur des impôts ci réewu Sénégal. Waaye ne ginnaaw ba mu nekkee di saytu entreprise boobee te ñooñee di daan amal ay tuuxi duuna, ne dañ ko daal di andil lu tolloog 300 millions de francs CFA, daal di ko koy tegal xaalis liquide xobet xobet ngir mu bañ a daal di signaler tooxi duuna yooyee di daal di am ci entreprise bi. Waaye ne kii di Ousmane Sonko dafa sëggoon daal di xool xaalis bi rek, continuer di liggéey liggéeyam, te ne bépp dysfonctionnement bu mu fekkoon ci entreprise boobee mu doon vérifier, da ko amaloon ci rapport am bi, daal di ko ciy dénoncé. Kii di Abass Fall daal di woyal ne te ne kii di Ousmane Sonko ci waxtu boobee moo ngi am akub ordonnance bu toll ci 14 000 francs CFA bu mënut woon a daal di jëndal boppam. Ne ci bés boobee la Ousmane Sonko daal di xool situation, daal di dogu ngir ñu daal di créer akub syndicaliste ci biir impôt et domaine, ginnaaw ba fi président Abdoulaye Wade nekkee woon ci boppu réew mi. Nee nag ginnaaw ba mu laajee Ousmane Sonko lu sabab jëlul woon 300 millions de francs CFA yooyee, lu mu ko tontu woon lenn rek la, moom mooy que ne moom moralam mënu koo may mu jël alal boo xam ne moomu ko ba noppi na mu koo lekk moom kese. Nee nag li ni mel moom moo sabab moom Abass Fall mu dogu daal di taxaw temm ne day jéem a roy ci Ousmane Sonko. Ne lu leer ba am moom mooy que ne Ousmane Sonko ku baax la, te ne roy ko sax du tax nga daal di koy jot.